Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne. Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci cabinet Tawfekh TV ci biir réew mi ak bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen ñi mën a dégloo, waaye fu ngeen ñu mën a seetaanee, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di kontaan bu baax a baax ci bis bi nga xamante ne bi génn nañ ko démb. Ñu ne nañ ñëw balaa dara di xew rek, gannaaw bañ xawee forus lëf ci noppalu rek, nañ ñëw pour remercier leen bu baax, ndax li ko waral ba boo tax ñu war leen a remercier mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na suñu borom dolli yërmandeem ci moom bi jaahi rasul alayhi salaam. Dafa waxoon wax ju am solo, mooy nit ñett yi la am, soo ko xeebalee xeeb nga ko, te loolu dañ ci taxaw bu baax a baax. Bés bi nag, kiñ ci njëkk a delloo njukkal mooy Oustaz Alioune Sall. Oustaz Alioune Sall sunu wayjur la, waaye ñu ngi koy gën a feddali, moom la ñuy njëkk a delloo njukkal ci bés bi, ndax li ko waral mooy Oustaz Alioune Sall moom, bu ñuy xool, mën nga wax ne ay bureau yu bari la yore. Masalan masala yi ci téléphone am, nga xam ne démb ku seetlu sax jotaay bi, wala boog ñun ñi nga xam ne ñu ngi jege woon nañ ko, appel yi mu doon wuyu la ci ëpp ay masala lay doon. Lii nangam mi dégg naa ci sax ba muy dugg si ci baas bi di tontu masala boo xam ne ci miraas la jëm. Kon dalay wóor ne kooku moom amul jot. Waaye tamit mu ànd ko ak délégation boo xam ne délégation bu am solo la, te Soxna Fat Diallo jiite ko. Soxna Fat Diallo nekk directrice su Ali Imran TV. Loolu sag la bu rëy mu ñëw jagleel ñu ko ñun ñi nga xamante ne bi mooy ñun waa Latmingué, waaye jaaree ko ci sama jëmm ju xeebu ji nag di nongu la ñuy wax Malick Sall. Kon loolu ba amee, ñi woote sunuy mbokk, sunuy am di jàmm, ñëpp ñëw. Loolu lu ñuy saluer la, loolu lu ñuy rafetlu la. Danañ ci jël ñoo xam ne nag moom faw ñu tudd leen, lu munul ñàkk la, lu munul ñàkk la, ndax li tax mooy bés bi dañ maa wan ne yëg nañu bés bi, dañ maa wan ne yëg nañu bés bi. Kon faw ñu remercier leen, wax ne nag bés bii ngeen ñu ñëwal, ñun yëg nañ ne ñëwal ngeen ñu bés bii, ñun yëg ngeen ne ñëwal ngeen ñu ci bés bi. Ci loolu nag moo tax faw ñu ne dana am ñoo xam ne danañ leen tudd ngir remercier leen, ngir sant leen, gërëm leen. Waaye képp koo xamante ne bii tudduñ ko, na jàpp ne moom la ñu jiital, na jàpp ne moom la ñu jiital. Ci loolu ñu ñëw njëkkee ci ñi nga xamante ne bi ñoo nekkoon ci baas bi, taxawu ko ba lépp sont. Ma lim koo xamante ne bii kenn la lool ci ñun, xarit la lool ci ñun, soppe la lool ci ñun, muy jëwrin Jonn. Jëwrin Jonn mi nga xam ne moo jiite daayira Makaarimal Axlaaq bu Tuubaa Latmingué. Ñu ngi koy sant, amuñu fayam, ndax moo jël sonorisation daayira bi, ànd ko waa daayira bi, ñu ñëw taxawu ko. Nga xamante ne bii am nañ ci yéene boo xamante ne bii lañ ci def, seen yéene romboon na loolu. Kon kooku faw ñu gërëm ko, ndax li tax ñu koy gërëm mooy am na keneen ku ko waroon a mën a def te defu ko. Kon jëwriñ Jonn, ñu sant la, gërëm la, Ñaanal la, waaye ñaanal la yaag sa mbooloo, Yàlla gën leen déggale. Yàlla na Yàlla gën leen a déggale, gën leen a boole. Liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey jëmale ko ci Serigne Touba, ñun ñëpp ñu koy àndandoo. Yàlla na Yàlla defal ñu ci lu fuuxee njort. Latmingué ne dañu am chance boo xam ne faw ñu téye ko, employé ko wala exploité ko. Mooy lan? Sansub wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loolu faw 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 ñu wax ko ci wane ne Latmingué moom ñu ngi dund loolu. Waaye jëriñ jonn, gàcce ngaalaama yow, sant nañ la. Te faw bu ma taxawee ci yow lu normal la, ku xam situation bi, xam li nga ci daj ba lii mën a sotti. Kuy tudd di remercier, war naa remercier ñi nga xamante ne bii jàpp nañ ci liggéey bi. Waaye dinaa sant koo xam ne itam ci liggéey bi la nekk début à la fin, nga xam ne man nee naa fu ma teew moo fa teew, muy Serigne As Thiam. Serigne As Thiam, gisu leen ko démb ci programme bi, waaye jàmm ak salaam la. Xam ngeen ne ñu ngi waajal le 26 décembre, yóbbu soutien yeeg yenn activités yi. Loolu moo tax gisu leen ko, waaye du dara, jàmm ak salaam. Suma yaay dana ma: "Ana As? Man de gisuma ko." Mu ne ko: "As de lu ko tee ñëw, Yàlla nay jàmm." Waaye bu la joxee réponse am rek, leen dong lay doon, mooy le 26 beeg ya ca aju. Waaw, kon ñu gërëm ko, xam ne yéeneem Yàlla dogal na ko, mooy lépp jag-jag na. Waaye dinaa tudd koo xam ne nag ñëwam lu ma frappé la, mooy suñu benn mbokk taalib boo xam ne jëwriñ Baye Mor Mbay la tudd. Jëwriñ Baye Mor Mbay jëwriñu daara la, nekk sama mbokk taalibe, ñu bokkandoo gëm Sëriñ Béthio Thioune. Moom de gis naa ko ci jotaay bi mu ñëw. Te xam ngeen ne démb sang bi dafa woote woon Madinatu Salaam réunion jëwriñ, waaye ñëw na ba ma gis ko, mu ne ma: "Kon maa ngi dem ca liggéey ba." Noonu la ko mbokk taalibe yi waroon na, noonu la ko mbokk taalibe yu bari waroon na defee, ndax li ma siq ak ñoom, waaye defuñu ko, ñoo xam. Waaw, defuñu ko, woote wuñ téléphone, waaye loolu ñoom la, bu leen neexee buñ woote, waaye teewul bis bi réussir na. Damaa métti nag moo tax danaa ko wax, waaye loolu bref rek lañ koy def, incha Allah rabbi, duñu yitteel. Waaye moom mi nga xamante ne bii ñëw na, moom jëriñ Baye Mor, présence am day def na lu am solo ci man. Yëg naa ko te gëm naa ne moo fa teewal sëriñ bi, loolu gëm naa ko. Kon jëriñ Baye Mor, yow jàppal na lii nga def yëg nañ ko, gis nañ ko. Waaye tamit dinañu tudd ñi nga xamante ne bii mooy soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi, togg nañ togg yi ba lépp sont. Waaye bés bi bu amee yenn jëmm yi ñoom la, ndax ku wax xew wax lekk, ku wax xew wax naan, te ñoom defar nañ ko ba lépp jag. Waaye faw ñu remercier nag kenn koo xam ne mu ngi tudd Soxna Nday Cuun. Moom ñu ngi xamante ci association bi, waaye moo mu liggéey ci liggéey bu am solo. Ci lan? Ndugg bi moo ko ndugg, taxaw ko ba lépp mat, mu andi ko fanaan si. Loolu mbokk la, loolu rafet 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 na ñu fësal ko. Waaye itam faw ñu tudd koo xamante ni bi itam jàpp na ci liggéey bi, monsieur le maire. Moom lay mujjee, ndax moom dama bëgg mujjee ak moom ngir ma wax ci moom. Waaye ki nga xamante ne bii tamit mooy Maas Fay, moom itam yónnee nañu koppar tàbbi ko ci liggéey bi. Lii nag man maa ko bëgg a def ngir wan leen ne lii ngeen def yëg naa ko, lii ngeen def yëg naa ko. Maas Fay ñëw na, wax dëgg Yàlla, yónnee na xaalis bu bari pour lu jëm ci wàllu bernde yi. Arona Cissé ñëw na, moom tamit yónnee na xaalis bu bari pour lu jëm ci wàllu bernde yi. Waaye madame la directrice itam décoré nañu, jox ñu xaalis bu bari, muy Soxna Fatou Diallo. Kon lii man dama leen koy remercier, dama leen koy sante, dama leen koy gërëmee. Sunu boutique bi itam jàpp na ci liggéey bi, muy ay dara. Amaana sax mën naa bañ a seetaan vidéo bi, waaye dañ koy remercier bu baax a baax. Thierno Diag mii nekk ci dëkk bi, yore fi transfert d'argent beeg yooyu, moom itam xaalis bu bari la ñu jox ci liggéey bi. Waaye lu tax lii yëpp buñ ko ñu mën koo wax mooy wama sayit naa illaa bi ma alim naa. Waaye mu am nag lu ëpp solo loolu, Lu ëpp solo xaalis yi ngeen fi dégg yëpp muy kaamil yi. Jàng nañ fi 16 kaamil. 13 kaamil yi Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam moo ko jàng. Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam te Serigne Mohamed Ka jiite ko, di ñaan Yàlla àggale projet daara ji. Ñoom ñoo jàng 13 kaamil yooyu. Waaye nag li nga xamante ne bi mooy ñaari kaamil yi, Cheikh Ahmed Tidiane Sène mooy ki ko jàng. Ñaari kaamil yi ca topp, Cheikh Ahmed Tidiane Sène moo ko jàng. Amaan na beneen kaamil boo xamante ne bii mbokk taalibe wala benn mbokk jàng na ko, muy sunu mbokk boo xam ne ci wàllu liggéey bi lay liggéey, jàng na ko. Kon mu nekk 16 kaamil. Sallallahu ala Muhammad jàng nañ ci lim bu bari, jàppatuma lim bi, waaye basmala jàpp jàng nañ ci lu bari ci 12 000 nangam nangam. Yooyu ay latif yooyu liggéey nañ ci lu bari. Amana rasul liggéey nañ ci lim bu bari. Laxat jaakum liggéey nañ ci lim bu baree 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 bare bari. Kon mbokk yi, bés bii amoon démb ci dimanche ji, bés bu am solo la. Waaye bés boobu nag noonu la ñuy bëggee mu gën a yaatu ba nga xamante ne bii at bu jot loolu dañ koy dekkal, dañ koy taxawal, loolu dina nekk lu am solo. Waaye nag faw ñu remercier kenn koo xam ne moom lañ jiital ci remercier yi, mooy Serigne Thierno Sall. Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Thierno Sall moom ci jëmmi boppam, ba samedi gi la ma woo, ma wuyu ko, ma wuy ji ko. Mu laaj ma programme ni muy tëddee, ma wax ko ni muy tëddee ak ni ñu ko jàpp ak ni ñu ko xalaatee yépp. Mu ne moom Oustaz Alioune Sall moom sama biir néeg lay dal, sama néegu bopp. Serigne Thierno Sall moom la leen Ibrahima di wan noonu ci photo bi, moo fi nekkal Serigne Touba. Mu ne leen man Serigne Oustaz Alioune Sall sama biir néeg lay dal, sama néegu bopp. Oustaz Alioune Sall di doomam, mu ñëw dal biir néegu boppam. Kon loolu lu am solo la. Mbokk gi fu mbokk nekk rek woote na, ku mënul ñëw woote nga. Commentaire yi yéen ñu ko doon seetaan, wax dëgg Yàlla fu ngeen mën a toll rek woote ngeen, remercier ngeen, loolu lu am solo la. Waaye nag bu lii yëpp amee, danañ jaajëfal ñi nga xamante bi ñoo nekkoon ci organisation bi yëpp. Bu boobaa dañuy jël ki nga xam ne moo jiite sunu communication, nekk sunu directeur télé, mooy Mamadou Thiam, ñu naan ko Pakala, moom it bu def ci rôle bu am solo. Waxtu wii da ko fekk ci yeneen liggéey, waaye moom laa bëggoon mu ñëw ñu toog def plateau bi wala ma jël ko téléphone, waaye waxtu wii ñuy enregistré bi ci 11h gi, moom mu ngi ci beneen liggéey. Loolu moo tax, ndax jàngalekat la, mu ngi bureau, kon looloo tax du ñu mën a jël Mamadou Thiam pour mu def remerciement. Te bu ñu xaaree pour gisantuwaat beneen émission, jour bi mën naa yàgg ba nga xamante ne bii loolu duñ ko mën a def. Kon moo tax rek ñu ne nañu dugg pour remercier leen, waaye wala boog nañu ñëw toog ci plateau ngir remercier la. Boo xoolee sax defee wuñ ko studio, ci sama néegu bopp la ñu defee émission bi. Kon loolu jàngat la ci wane ne li ngeen ñi jàpp benn, ñun danañ leen ko jàpp fukk. Ba Oustaz Alioune Sall waree dugg si ci dëkk bi, organisé wu nañu fii ànd ko Assane Ba, ñoom ñu ngi ci kër gi, Ibrahima Sall, ñu couvrir ko, dem jël dëkk bi, dugg fi Oustaz Alioune Sall ba agsi ci kër gi. Gis ngeen image yi sax xaw na lëndëm. Li ko waraloon mooy lu la bett la te waajo lu ñu woon loolu noonu, maanaam comme jëli ko def convoi pour filmer ba agsi. Milieu biñ dalal Oustaz Alioune Sall, dañoo jàppoon ne ci mbaaru ziar mi lañ koy dalal mu njëkk foofu ñuy installé foofu noonu lamp yeeg yooyu, waaye jotuloon am. Moo tax gis ngeen image yoo xamante ne bii image yi xaw naa lëndëm. Ku xam cabinet Tawfekh TV xam ko ci liggéey bu professionnalisme, waaye dadi dafa am lëf lool bu ñëwee rek ni mu ñëwee rek noonu nga koy réglé, te bëgguñu woon dara raw leen. Xam nga am na sax ku ma waxoon ne mënoon nañ ko def formalité audio, waaye ma ne ko bu boobaa audio bi li ma doon gënal mooy def ko nii rek ñi gis li nga xamante ne bii xamante, yaakaar naa li ci leer sax bëri na. Waaye moo tax dabawaat nañ ko ci direct conférence bi ba nga xamante ne bi am ngeen image yi ngeen soxla. Kon ñu ngi leen ci jéggalu, waaye di kontaan ci commentaire yi ñoom Moro Ndiaye, Serigne Fallou Ndiaye nekk fële ca bitim réew, nekk directeur technique bu cabinet Tawfekh TV, moom it di ci commentaire yu am solo.
Ba wax na xelam sax mu ngi fii ak yu mel noonu. Loolu am na solo, waaye du ñu remercier mukk te duñu fàtte kenn koo xam ne kenn la ci ñun, moom tam muy Cheikh Niass. Moom it déggante nañ ci ñoom baasin ngëneel, ku ci nekk jël nga sa alal def ci. Waaye li ma leen bëgg a yëgal mooy ñi ci dugal seen xaalis yépp ci liggéey bii ba mu réussir, wax dëgg Yàlla mënuñ leen lim. Ñii ñaan moo ma booleeg ñoom, muy lan? Wàllu asraar. Ñi am soxla ne sëñ Malick dañoo bëggoon nga defal ñu ñaan ci teel, ñu jàppante ci, ñu waxtaan ci, ñu jox leen seeni ñaan, Yàlla barkeel ñaan yooyu ba kóllëre googu ñu jàpp ko. Kon luy ba amee dañ leen ci sant ñoom, dañ leen ciy gërëm. Danañ jël nag Thierno Amidou Diop mi nga xamante ni moom moo jiite association ulama wala association jeune ulama de Latmingué. Moom danañ ko jot incha Allah rabbi, moom danañ ci jël kàddu, su ko defee remercier ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy ñi jàpp ci liggéey bi, waaye rawatina Oustaz Alioune Sall, moom danañ ko remercier. Waaye bu loolu weesoo, danañ taxaw nag ci koo xamante ne bii wala moom la ñuy mujjee incha Allah rabbi. Bu ko defee ñu jot Thierno Amidou, bu ko defee moom it mu indi ci ay kàddu yi barkeloom. Ndax nag duñu fàtte itam kenn koo xamante ne bii sunu jigéen la, tudd Ndey Faatu Jombana, dëkk fële ca Medina Baye. Thierno Amidou de maa ngi koy jot, waaye daa mel ni jot bi daa jafe. Danañ gërëm koo xamante ne bii mu ngi fële ca Medina Baye, tudd Ndey Faatu Jombana, moom itam ñëw na yendu ak ñun. Wax dëgg Yàlla mu nekk geste boo xam ne daal, wax dëgg Yàlla, foo ko natt weesu na ko, waaye foo ko xalaat romb na loolu. Ah, nit nag am lu dul bésam, nit nag amul lu dul bésam. Yéen ñëw gi ngeen ñëw, waa Thierno Amidou, Yàlla dogal na jotaguma ko, kon xam naa noonu rek dañ koy kiiwee. Nit amagul lu dul bésam, su ngeen ñëwee ci bés bi dooleel ñu, kon loolu faw ñu def vidéo remercier leen. Ma dellusiwaat nag remercier presse bi. Su ma ne presse bi, dangay gis Ali Imran TV ñëw liggéey ci liggéey bu am solo, te Soxna Fat Diallo jiite leen. Pere ñu def loo ma loo xam ne man ba ma ko jéemee ci Lat FM sottiwuloon, ñu ñëw couvrir ko, ñu ba pare ne ma defal ak Oustaz benn spécial tontu bataaxal. Loolu lu am solo la. Waaye dinañu remercier koo xam ne nag xarit la ci ñun, lépp la ci ñun, mooy El Hadj Diack, nekk rédacteur en chef bu Lat FM. Moom it liggéey na ci liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Démb daanaka ku ma gis gis nga ko. Loolu lu am solo la, ñun xeebuñu ko. Waaye sunu waajur yi nga xamante ni bi ñoom ñëpp génn nañu ñëw ci bâche bi, wax dëgg Yàlla ñoom amuñu seen fay. Kon yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla defal leen tawfeex, yal na Yàlla yaatalal leen seen mbir. La cay topp nag mooy waxtaan ak yéen tuuti, ndax gis ngeen ne démb monsieur le maire docteur Macoumba Diouf ñëw na ci bés bi. Ibrahima officiellement photo docteur noonu. Docteur Macoumba Diouf ñëw na ci bés bi ngir lan? Lu doxal bés bi, waaye ngir lan? Lu taaral bés bi. Loolu moo tax docteur Macoumba Diouf ñëw. Docteur Macoumba Diouf bu yebaloon Thierno Hamidou Diop rek dafay doy sëkk pour mu ñëw représenté ko. Ndax lu tax ma ne bu yebaloon Thierno Hamidou Diop mooy Thierno Hamidou Diop moo jiite association ulama jeune ulama de Latmingué, ba pare mu toftal ko ci nekk conseiller am ci wàllu religieuse. Bu ko yebaloon moom dong dafay doy, waaye mu def délégation bu mucc ayib, moom monsieur le maire ñëw. Te li nekkoon yéene mooy takk sarpam teertu Oustaz Alioune Sall ci buntu dëkk bi, ànd ak moom ñu ñëw fii ci kër gi. Loolu moo nekkoon yéeneem, waaye jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, ko xam seen charge nu muy bëree, wax dëgg Yàlla mu doxalee noonu, loolu lu am solo la. Mu bàyyi ko. Kon wan na ma ne yëg naa la, Waaye war na may ne doomu Latmingué lépp lu muy def man am naa ci yëg-yëg. Loolu moo waral démb yéen a ngi dégg DG Pakala di ko wax ne docteur Macoumba Diouf heure bu ñuy mooy sunu première, nu mu ko tuddee sax, ki lay suivre, am na nu ko falayeuse xaw ma. Loolu lu am solo la pour ñu remercier ko, wan ko ne commentaire yi ngay def ñu ngi koy gis, commentaire yi ngay def ñu ngi koy gis. Te nag nit amut lu dul bésam. Nga ñëw def sa délégation, ñëw jël say kàddu, jël sa xaalis joxe ko fa, loolu lu rafet la. Waaye li gën a rafet loolu mooy teew gi rek wala yëg gi rek ne am na lu fi war a xew. Autorité moo fi ñëw, muy Oustaz Alioune Sall, boo xam ne autorité xam Oustaz Alioune Sall international la. Kon buy ñëw ci sa commune, yow nga jiite commune bi, nga def benn it bi dagg la nga nekkoon Tiwaawoon, ñëw ngir fekkee ko, prévoir war a delluwaat Tiwaawoon. Loolu monsieur le maire, boo yaakaar ne ndaw na ci ndaw na ñun ndawul ci ñun. Man nag moom moo tax ma lay ñaanal, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex, Yàlla na boo gis lu la jaaxal. Waaw, ni ngay taxawee ci wetu askan bi, Yàlla na bul sa ngéem, Yàlla na boo jaaxle mukk. Waaw, Yàlla may la wér gi yaram. Waaw, mottali sa yéene, moo xam yii di ñëw, moo xam ya cay topp, ba nga doyalal sa bopp. Waaye yéene boo am pour dëkk bi, commune bi, Yàlla na jag, Yàlla na sotti. Yéene boo am pour réew mi, Yàlla na jag, Yàlla na sotti. Yéene boo am pour àddina bi, Yàlla na jag, Yàlla na sotti. Kon lii moom faw ñu yëkkati ko, remercier la, di ñaan Yàlla mottali yéene yëpp, incha Allah rabbi. Fa ñuy mujjee nag mooy soxna si di Ami Fall. Ami Fall mii ñëw na ànd ko ak borom këram Ousmane Diop. Mu nekk lu ma frappé. Beñe yi nga xamante ne bii moom ngeen fa gis, li muy bëri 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 bëri, Ami Fall mii moo ànd ak borom këram ak ay mbokkam, ñu defar ko ba mu rafet ci seen moyen bopp, andil ma ko ci bés bi, andil ma ko ci bés bi. Kon loolu danañ leen ci sant, danañ leen ci gërëm, danañ leen ci sant, danañ leen ci gërëm. Ami Fall nag, li may wax ci moom lu gàtt la, mooy Yàlla dafa dogal moom Ami Fall, Yàlla dafa dogal, Yàlla boole ñu. Kon bu jëfee jëf ji, man duma bett, ndax lu war a am la, waaye dara dina war te du am. Kon bu amee nag, delloo ci njukkal, sant ci, gërëm ci, dafay jaadu, dafay ware. Kon ñu sant leen bu baax a baax. Ni ko El Hadj waxee, grosso modo yii moom kàddu la yu mënul woon ñàkk pour ñu wax ko. Serigne Thierno Sall itam amuñu payam, ñu ngi ñaan Yàlla yombalal ko lépp loo xamante ne bi ay càkkutéefam la. Mbokk yi, ñu woote, ñu woote wut ñëpp, képp koo xamante ni bi daal empêchement moo tax dégguma la, gisuma la, maa ngi lay ñaanal la la empêché, yal na la Yàlla teggeek, yal na la ko Yàlla teggil te defal lay tawfeex. Waaye yéen ñi nga xamante ne bi dugal ngeen ci alal, maa ngi am liste bi, yéen ñëpp maa ngi am liste bi, waaye mënuñoo tudd ñëpp ci vidéo bi, Yàlla xam na ko. Waaye lépp réussir na. Groupe WhatsApp kër Serigne Malick Sall du ba leen fàtte, ñoom it voilà jàmbaar lañ, ñu ngi ñaan Yàlla dëgëral leen. Sunu mag Serigne Mohamed Sall, ah, waaye sunu mag Ahmadul Khadim, léegi lañ coupé, léegi lañ coupé maak moom, ñuy wax ci bés bi ak réussir gi. Baye Dieng, ñoom duñu leen fàtte, waaye danañ ñëw incha Allah. Kenn ku ñu mën a woo téléphone, danañ jël sunu téléphone woo la, remercier la, sant la, wax la ne bés bii nga xamante ne bii weesu nañ ko de, ni nga ci taxawee gis nañ ko te yëg nañ ko. Bés bi ni nga ci taxawee gis nañ ko te yëg nañ ko. Waaye dina am koo xam ne itam faw ma wax yéen ñëpp ngeen ñaanalal ñu ko. Mooy kan? La président directeur général groupe Lat Communication, muy Bassirou Dembo Jaxate. Moom itamit jàpp na ci jàpp boo xam ne jàpp bu mucc ayib la ci bés bi. Waaw, jàpp na ci jàpp boo xam ne jàpp bu mucc ayib la ci bés bi. Kon ñu ngi ñaan yii mu sémbu ci dëkk bi, Yàlla sàmmal ko ko. Moo xam rajo bi la, moo xam tool bi la, moo xam yeneen yiy waaj a ñëw.
Yàlla na Yàlla sàmmal ko ko, defaral ko tawfeex ba bëgg-bëgg yooyu mu sotti ci. Monsieur le président Andel Kitaan nga xam ne moo jiite mouvement képp itam, moom itam ñu ngi doon coordonné ci bés bi, ñàkku démb ay xat-xat moo ko empêché ba déggantuñ ci, waaye ba samedi bi rek wax nañ ci. Moom it yal na Yàlla defal ko tawfeex. Waaw, yal na Yàlla defal ko tawfeex ak mbooleem ñi nga xamante ne bii rek yéen ak ñiy topp te am yéene ci bés bi, seen yéene jooju mu fekkoon ne luy defar la, yëgle ne yéene jooju Yàlla sottal na ko. Kon yal na Yàlla mottali, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla faj seen aajo bi jaahi rasul alayhi salaam. Awa Sow itam ndox mu bari la fi andi ak boisson bu bari. Awa Sow mooy Awa Sow cabinet Tawfekh TV, nga xam ne suñ émission wax lu leer rek doon ngeen ko gis ñu koy àndandoo di ko tourner. Ay ngant moo ko empêché, waaye danañ tàmbaliwaat liggéey bi. Waaye ndox mu bari la fi indi démb ak boisson bu bari ne ma jox ko gan yi. Bokk dafa am loo xam ne geste yoo xam ne damaa marqué, moo tax faw ma wax ko. Lii rek moo waraloon kàddu yi. Di ñaan Yàlla na Yàlla mottali yéene yi. Bég nañ ci yéen. Omar Mbow moom nga xam ne itam moo indi woon solution Saloum wala solution acti, defe naa noonu, waaw, solution acti, waaw. Ñoom it ñu sant ko, gërëm ko, di ko wax ne ko liggéey bi rafet na te dina gën a rafet incha allah rabbi. Ibrahima Sall mi nga xamante ne bii nag moom mooy cabinet Tawfekh TV, ndax li tax mooy moom mooy gérer lépp lu jëm ci wàllu régie yeeg monté yeeg direct yeeg yëpp, moo koy doon programmer. Malgré yaramam dafa xaw a am nu mel tawat, waaye mu ngi féex bu baax a baax. Teewul démb gis nañ ko ci coordination bi ak liggéey bi ba lépp mucc ayib. Kon Alaaji Waali Loum itam moom tamit ci kër gi la ne di liggéey liggéey bu am solo. Léegi wax nañ téléphone, incha allah du ñàkk incha allah ci émission njàngat dana am luñ ci lemmiwaat rek détaillé ci ak yéen. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, lii rek lañ ne woon nañ ko andi pour delloo leen njukkal, waaye remercier Oustaz Alioune Sall, di feddaliwaat suñu cofeel ci Oustaz Alioune Sall, di feddaliwaat suñu doomoo ci Oustaz Alioune Sall. Xam naa daal yére bii ngeen gisit ma sol, wax dëgg Yàlla moo ma ko jox démb ci décoration bi. Moom ngeen gisoon ñi ma doon solal mbubb mi nii, fi mu ne lépp laa sol nii pour ngeen gis ñaw bi mucc ayib gi mucc ayib. Kon Oustaz, ñu sant la, gërëm la. Soxna Fat Diallo, wax dëgg Yàlla yow tamit li nga def rëy na. Cadeau bi jox ma décor bi Ibrahima ma xool bu fekkee ne gis naa ko, ma wan leen ko li nga xamante ni moom la ma Ali Imran TV décoré. Mu ngi noonu. Lii laa bëggoon a fàtte te ëpp naa fàtte. Boo ko jëlee bu baax rek nga wax ma incha allah rabbi. C'est bon. Bu ko defee ngeen gis décor bi nga xam ne mucc na ayib trop. Moom la ma Oustaz Alioune Sall wala Ali Imran TV décoré, teg ci enveloppe boo xam ne moom xam naa ne fii ba déwén incha allah du jeex. Defe naa baax na. Voilà, kon lii la ma Oustaz Alioune Sall décoré ak enveloppe bi. Xam naa Serigne Khadim Sall moom dinaa ko jéem a xoolaat ba xam ba ma ko bu mënee jot, comme jotuma Thierno Amidou, bu ko defee ñu jot ko rek ñu remercier. Wax dëgg Yàlla lii lu rëy la te Oustaz Alioune Sall ku nekk bëgg nga mu doon sa gan. Bu fekkee nag Yàlla dafa dogal mu doon sama gan, moom Oustaz Alioune Sall mu ñëw fekk ñëpp ànd ko ak ñun, kon loolu sag la, rafet na. Moo tax ñu ne daal tey faw ñu def njukkal bi pour delloo ko njukkal. Maa ngi xool seen Xaadim, waaye daa mel ni jotuma ko pour bëggoon mu àddu ci, ndax moom it kenn la ci ñun koo xam ne bés bi. Waa kay sëñ Xaadim, yaa ngi en direct cabinet Tawfekh TV. Dañ doon delloo njukkal rek gaa yi jàpp ci bés bi, rawatina Oustaz, bu dee da nga ci mën a yëkkati kàddu. Waaw, yaa ngi ci waar wi. Waaw, kon fasaale ko ci bu baax a baax incha allah. Ñi jàpp ci liggéey bi yëpp wax naa la seen tur, yow tamit defal leen ñaan. Waaw, defal leen ñaan bu baax a baax incha allah rabbi. Macha allah, kooku mooy Serigne Khadim Sall. Moo tax ñu ne woon nañ ko jot, waaye gis ngeen moom mu nga ca course ga, Wax dëgg Yàlla sang la moom it, ñu ñaanal ko bu baax a baax. Sëriñ Xaadim Sall beneen bi itam di nga xam ne sunu wéjur la, moom it mu sopp Oustaz Alioune Sall lool. Ba mu yëgee situation bi, gis nañ ni mu ci doxalee. Moom it ñu ñaan Yàlla mottali ko yéeneem. Maa ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, métier mi ministre bi muy liggéey, waaye yàlla na Yàlla may ko ci ba kenn du ko ci ëpp alal, waaye itam kenn du ko ci gën a réussir liggéey. Te Yàlla na ko Yàlla musal ci bépp jafe-jafe boo xamante ni nit mu ngi koy am ci fa muy liggéey rek. Yàlla na ko ci Yàlla musal bi jaay rasul, defal ko mboolum jullit. Kon daal mbokk yi, ci tënk lool, lii lañ ne woon faw ñu yëkkati ko, lii lañ ne woon faw ñu yëkkati ko. Mu nekk kàddu yu ñu marqué nag, moo tax faw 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 ñu delloo leen njukkal, yéen ñi nga xamante ni bi jàpp ngeen ci. Am na ñooñ avant bés bi sax ñoom lañ doon ñëw fii di andi seen xéewal di ma jox. Am na ci bu ma ci marqué lool, mooy Sidi Yaxya Sall, sunu wóor la nekk fii. Moom ba mu ñëwee indil ma barkeloom, damaa laaj question bu daw yaram, ne ma: "Sëñ Malick," ne ko naam, ne ma: "Mbaa bu bind ngay soutien?" Ma ne ko déedéet. Mais mu mel ni lu tiit ndeysaan, ne ma: "Sa waaye yow, événement bi da nga koo xeeb de, waaye du événement bu ndaw de." Pour rek nga xam gaa yi yëg-yëg bi ñu amoon ci bés bii. Man nag, wax dëgg Yàlla, nii lay doxee. Man lépp loo xamante ni yëg naa ko, lépp lu ma ci man, lépp lu ma ci xam, danaa ko def. Kon loolu bu amee, dañ leen ci remercier, ñoom Serigne Modou Soxna, ci ñaan yi. Lépp réussir na, lépp réussir na, Yàlla xam na ko. Baye Dieng daal moo fi xawoon a manqué, ndax li ko waraloon moo tax ceeb yi yëpp latte na fii. Waaw, moom bu fi nekkoon moom benn mbanag rek moom mën na koo gérer. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, lii rek lañ ne woon nañ ko indi, mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yi delloo njukkal ñu jàpp la ci bés bi. Di ñaan yal na Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu mbir mu jub, defal ñu aajo ju faju bi jaahi rasul alayhi salaam. Ibrahima Sall moo nekkoon ci caméra bi, waaye moo nekkoon tamit ci montage bi. Di ñaan moom tamit Yàlla mottali yéeneem ba liggéey bi mu sumb nii ñu ànd ko di ko liggéey, Yàlla defal ko ci ndam lu yaatoo yaatu, dem ba nga xamante ne bii waaw responsabilité yu bëri dafay gàllu, waaye tamit am dépense yu bëree bëri bëri tegee fi, waaye tamit lu ko financé mat fi. Incha Allah ñu dem ba studio bi ñuy taxawal lépp, Yàlla sottal ko ci niñ ko bëggee bi jaay rasul alayhi salaam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yegsi ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.